Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain, amma baad. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci jataay bi di Lum'atul I'tiqaad, di téere bi di nga xam ne téere pas-pas la, pas-pasu jullit bi, pas-pas bi nga xam ne ci la Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nekkoon moom ak i saabaam. Ñu waxoon ni pas-pas la boo xam ne li mu ràññikoo mooy ne da koy fekk ci Alquran, fekk ko ci njàngalem moom Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, fekk ko moo doon pas-pasu saxaaba yi ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal, di pas-pas ahlu sunna wal jamaa, nga xam ne luñ la wax rek dañ naan la Yàlla nee na, Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na, te loolu moo war a nekk pas-pasu jullit bi. Kii di Alxaafid Ibnu Qudaama rahimahullahu taala dajale ci téere bi comme nu ñu bari ci boroom xam-xam yi bindee téere ci pas-pas, di leeral pas-pas boobu. Te lii di pas-pas moo war a jiitu ci jullit bi, mu wéral ko ci boppam. Ñu tolloon ci faslu bi mu duppee faslun wal imaanu qawlun bil lisaan wa amalun bil arkaan wa aqdun bil janaan yaziidu bil taa'a wa yanqusu bil isyaan. Mabxas bii di mabxas al imaan, di bunt bi wax ci ngëm, ngëm Yàlla subhaanahu wa taala ak lan mooy ngëm. Définition bii mu fi indi di définition ahlu sunna wal jamaa, ndax masala mii di al iman di ngëm, kadalika am na ay kuréel yu si réer, ay kuréel yu si réer. Ci ak tënk ñu mën leen a séddale ci ñetti kuréel. Ñaari kuréel yi di ay kuréel yoo xam ne yu sànku lañ, yu réer lañ ci masala mi. Ñi ñuy tuddee alwaidiya, muy kuréel yi nga xam ne dañoo jàpp ne liimaan daal lu ne ñumm la, nekk lenn loo xam ne juz'un la yatajazza, ba kabira, lu ñuy tuddee bàkkaar. Ñenn ñi ci ñoom ne bàkkaar bu mag bu ko nit ki defee dafay daal di génn ci liimaan ca saasa, muy alxawaarij. Di xawaarij yi ñoom ñooy alwaidiya, ñi xam ne dañuy tëkkuwaate. Lu tax ñu tuddee leen alwaidiya? Dañoo jiital nusuusu alwaid ci kaw nusuusul waadi, maanaam texte yi nga xam ne dafa ñëw di tëkku ak di waral sawara ak di waral li nga xam ne mooy ak kéefër ci yenn mbir yi. Ñoom texte yooyu lañ jiital, sàggane yeneen ya, sàggane texte yi nga xam ne waad la, maanaam dig la bu Yàlla subhanahu wa taala di dig jullit ñi ak ñi gëm. Ñoom yooyu duñ ko xool, waaye daal nit ki daal bu defee bàkkaar moom daal di génn ci diine, waliyaadu billah. Kon ñooñ ñooy alxawaarij di alwaidiya, ñu sànku lañ ci baabu liimaan. Geneen kuréel gi ci kuréel yu sànku yooyu, ñoom la ñuy tuddee almurjia. Almurjia yi daal di woyofal lool jëm ci beneen wàll wi. Ñoom moom kadalika, ñoom it ngëm lu ne ñumm la loo xam ne ñépp a ci yem, du yokk du wàññeeku. Ba nee nañ bàkkaar mënta génn nit ki ci ak ngëm, ba ki dàqa def bàkkaar ci kaw suuf moom ak ki gën a gëm ci way gëm yi ñoo yam imaan, ñoo yam ngëm. Ki dàqa mooy ci nit ñi mook Abubakar ak Umar ñoo yam imaan. Ñoom di almurjia kadalika ñu jàdd yoon lañ, ñu réer lañ ci buntu liimaan. Loolu lépp du dëgg. Moo tax ahlu sunna wal jamaa nekk ñoo xam ne wasat, maanaam ñu diggu doomu lañ.
Ci buntu bi, comme ni ñu digg doomoo ci mboolem bunti diine yi, nekkuñu comme waidi yi ñeneen nga xam ne nusuusul waid mooy texte yi tëkkuwaate rek lañuy xool, duñu xool yeneen texte yi, maanaam pat di xoolee benn ba déedéet. Ahlu sunna wal jamaa dañuy dajale texte yi. Texte bu ñëwee di tëkku dañ koy jël, texte bu ñëwee di bégalaate di dig dañ koy jël, dañ koy nangu, boole leen, boole leen, nekk nag ci dëgg, nekk ci yoon, nekk ci li nga xam ne mooy diggu doomu gi lislaam jàngale. Wa kadhalika ja'alnaakum ummatan wasata, muy alwasatiya. Ñooñu ñoo di ahlu sunna wal jamaa. Ba tax na bu ñuy définir lii di ngëm, dañ lay wax naan li borom téere bi wax fii, nga fekk di ko fekk kadalika ci téere yu bari, ci téere ahlu sunna wal jamaa: al imaanu qawlun bil lisaan. Ngëm lu làmmiñ bi di wax la, ngëm lu làmmiñ bi di wax la, faw làmmiñ di ko wax. Nit ki mënta gëm Yàlla ne gëm na Yàlla subhanahu wa taala te nanguwu ko wax ci làmmiñam. Moo taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon baay ba, baayam ba di Abu Talib, bi muy génn àddina: qul laa ilaha illa Allah ya am, qul laa ilaha illa Allah kalimatan uxaaju laka biha inda Allah. Ni ko ay baay, baat bi rek laa bëgg nga wax ko, boo ko waxee ma am lu ma la layalee fa Yàlla subhanahu wa taala. Kon faaw lu ñuy wax la, ndax Abu Talib xamoon na ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku dëggu la, xamoon na ne diineem ji diiney dëgg la, waaye nanguwu ko woon, nanguwu ko wax, nangu see dugg, nangu woon nangu diine jooju. Daka daan wax ci ay wayam mu leer naññ ne diine Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg la, bal moo gën ci diine yi, min xayri adyaani albariyati diina lawla almalaamatu aw xadaari masabbatin. Bu fekkul woon ne nee na daa bañ ñu wax ko wax ju ñaaw gannaawam mbaa ñu saaga ko, dana ko topp, dana feeñal li nga ne mooy ngëmam. Defu ko. Kon mu ne ko xool. Moo taxit kadalika saxaabi ba bi mu laajee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: wax ma ci lislaam loo xam ne duma ko laajate kenn. Mu ne ko: qul amantu billah thumma staqim. Na nga wax, kon lu ñuy wax la, na nga wax ne day ku gëm Yàlla nga, gannaaw gi nag nga ne coowu ci li nga xam ne mooy al istiqaama, jub ci li nga xam ne mooy siraatul mustaqim. Kon qawlun bil lisaan, liimaan lu ñuy wax la, ngëm lu ñuy wax ci làmmiñ la, duñ ko nëbb. Wa amalun bil arkaan, lu cër yi di jëfee la. Ngëm cër yi dañ koy jëfee. Nit ki mënul wax ne gëm na ba noppi te du jëfee ngëm googu lu ko ngëm di sant. Bu ko borom bi tabaraka wa taala sante mu julli, dafay julli. Bu ko borom bi tabaraka wa taala sante mu woor, dafay woor. Bu ko nee mu aji, dafay aji. Mboolem li ko ngëm di woo, dafay góorgóorlu ci loolu kem kàttanam. Kon lu cër yi di jëfee la. Wa aqdun bil janaan, xol yi di ko fas comme ni ko xol di fase. Luy nekk ci xol la, xol di ko fas. Bu fekkee la làmmiñ wi di wax, xol bi fasul loolu, loolu mooy naafiq yi. Yaquluuna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, dañuy wax ci seeni làmmiñ loo xam ne nekkul seen xol ya. Kon gëmuñu. Borom bi tabaraka wa taala atte ci ñoom ne fi darki l asfali min annaar, inna almunafiqina fi darki l asfali min annaar. Ñoom naafiq yi fa gën a féete suuf ci sawara, foofu lu mooy seen dëkkuwaay. Kon lañ doon wax seen làmmiñ yi nekkul seen xol ya. Kon liimaan lu xol bi di fas la, lu cër yi di jëfee la, lu làmmiñ mi di wax la. Liimaan dafay boole yii yépp. Yaziidu bi taa, ngëm dafay yokk ci nit ki, te la koy yokk mooy topp Yàlla subhanahu wa taala ak di ko jaamu. Wa yanqusu bil isyaan, ngëm dafay wàññeeku ci nit ki, te ngëm la koy wàññi mooy ay moy, mooy Yàlla subhanahu wa taala dafay wàññi ak ngëm. Te li mu wax fii ci si yazidu bi taa wa yanqusu bil maasiya, di nga si déggee ahlu sunna wal jamaa kon radd gi ñu si radd Ñee di waidiya yi ak ñee di murji'a yi, ndax murji'a yi dañ naan liimaan du yokk du wàññeeku, lu ne ñumm la, du yokk du wàññeeku, imma nga gëm wala nga ñàkk gëm. Kadalika xawaarij dañ naan imma nga gëm wala rek nga def lu lay génn ci ngëm gi total, nekkatoo ku gëm. Déedéet, yazidu wa yanqus, te loolu tegtal yi dina ñëw insha allahu taala. Borom téere bi dina la indil ay tegtal ci alquran ak sunna luy wane ne liimaan lii mu la wax yëpp da koy ëmb, muy wax ji ko làmmiñ bi di wax ak lu ko cër yi di jëfee ak ni ko xol bi fasee, waaye it yokk gi muy yokk ak wàññeeku gi muy wàññeeku, loolu lépp mi ngi ci texte yi. Mu jiital si qaala allahu taala: wa ma umiru illa liyacbudu Allaha muxlisina lahu ddiina xunafa wa yuqimu alsalata wa yu'tu zaka wa dalika diinu alqayima. Ci suratul Bayyina, borom bi tabaraka wa taala ne: wa ma umiru, digaluñ leen ludul illa liyacbudu allah, ludul ñu jaamu Yàlla, waaye muxlisina lahu diin, ñu sellal ko diina jooju, maanaam jaamu gi ñu jaamu Yàlla subhanahu wa taala, ñu sellalal ko ko, jaamu ko moom kot, bañ koo bokkaale kenn mbaa lenn. Xunafaa, maanaam ñu jub xocc ci loolu, jeng ci lépp loo xam ne lu wuuteeg tawxiid la, bàyyee ko côté, lépp loo xam ne bokkaale la, ne coowu ci wéetal googu ñuy wéetal Yàlla. Loolu mooy alxanifiya, an tacbud Allah muxlisan lahu diin. Yamul foofa, mu ne wa yuqimu salaa, ñu nangoo taxawal julli, loola lañ leen digal, wa yu'tu zaka, ñuy joxe lii di azaka, wa dalika diinul qayyima, loolu day mooy diine ju jub ji Yàlla digle. Moo tax boroom téere bi ne fa ja'ala ibadata Allahi taala, ci laay ji borom bi tabaraka wa taala def lii di jaamu giñ koy jaamu, wa ixlaas al qalbi, ak sellal gi ñuy sellal jaamu googu ci sunuy xol, wa iqaama salaa, ak lii di taxawal julli, wa itaa zaka, ak lii di joxe azaka, kullahu min addiin, li yëpp ci diine ji la bokk, maanaam ci liimaan la bokk, ci ngëm la bokk. Mënoo see génne lenn, mënoo see génne lenn. Maanaam laay ji yamul rek ne nañu jaamu Yàlla, waaye daf saa teg ne jaamu googu dañ koy sellal, te sellal googa xol ba moo koy def. Mu teg ci dañuy taxawal julli, di joxe azaka, loolu lu cër yi di jëfee la, lu cër yi di jëfee la. Kon li yëpp ci liimaan la bokk. Mu ne wa qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam, mu indi ci tegtal yooyu wax yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci xadis boo xam ne mi ngi ci Albuxaari ak Muslim. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: al imaanu bid'un wa sab'una shu'ba, a'laaha shahaadatu an laa ilaha illa allah, wa adnaaha imaatatu al adaa an altariq. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne lii di ngëm, ngëm 70 pàcc la ak lu teg. Bid'un mooy lim bu tàmbalee 3 jëm 9, maanaam lu teg. Boo ne 70, mën naa teg 3, mën naa teg 5, mën naa teg 9. Waaye liimaan ay pàcc la. Liimaan comme lii fiihi radd ala kadalika alxawaarij wal murjia, du ne loo xam ne lu ne ñumm la rek, la yatajazza, maanaam juz'un la yatajazza kama yaqulun. La, liimaan ay pàcc la. Fii mu ne bid'un wa sab'una shu'ba, 70 pàcc la ak lu teg. A'laha, la sa gën a kawe ci liimaan, la gën a kawe ci ngëm mooy shahaadatu an laa ilaha illa allah, seede ngay seede ne amul kenn ku nu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Kon nga déggee ci lool it liimaan am na la sa gën a kawe, am na lu kawe lool, kon lu ko féete suuf, am na lu diggu doomu. Moo tax mu ne a'laha wa adnaaha, la gën a suufe ci ngëm, bokk na ci pàcc ngëm yi la sa gën a suufe, imaatatul ada An tariq, nga fekk luy lore ci aw yoon, nga soril ko, nga soril ko yoon woowu balaa muy lor kenn. Loolu ci ngëm la bokk. Nit kuy dox gis luy lore ci yoon, loolee di lore mu soril ko foofa balaa muy lor kenn, loolu ci ngëm la bokk. Donte ne ci pàcc yi gën a suufe ci ngëm la bokk, waaye ci ngëm la bokk. Kon nga déggee ci loolu liimaan am na lu kawe, am na lu suufe. Moo tax borom téere bi ne fa jaala al qawla wal amala jamian min al iman. Ci xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boole na lii di kaddu ci ngëm la bokk, ndax bam ne shahaadatu an la ilaha illa allah, ci beneen riwaaya qawlu la ilaha illa allah, wax ji ngay wax la ilaha, loolu qawlu la. Loolu di dëggal li ahli sunna wax ne al imaanu qawlun bil lisaan. Mu ne wal amala, jëf, jëf, ndax imaatatu al ada, soril aw lor ci yoon, jëf la, acte la booy def, loolu ci ngëm la bokk. Kon ngëm am na si loolu loo xam ne wax la, looy wax ci làmmiñ bi, am na si loo xam ne jëf la, cër yee koy jëf. Ci même xadis bi, doonte ne borom téere bi indiwu ko, dolli na sa ne wal xayaau shu'batun min al iman. Lii di kersa pàcc la ci pàcc ngëm yi, te kersa it ci xol lay ne, maanaam jikko la, kersa jikko la. Kon ci même xadis boobu, ci xadis bii nii, définition bi ahlu sunna définir liimaan, xadis bii ëmb na yooyu yëpp, pàcc yooyu yëpp, maanaam qawlu bil lisaan ak amal bil arkaan ak aqd bil janaan. Xadis bi tegtal la ci loolu. Amma yokk gi nga xam ne liimaan da koy yokk, mu ne wa qaala allahu taala, borom bi tabaraka wa taala wax na fa zaadahum imaana, way gëm yi. Ci surat Al Imran, borom bi tabaraka wa taala wax na ne da leen di dollil ak ngëm, maanaam am na lu fa nekkoon ci ak ngëm, borom bi tabaraka wa taala dollil leen ngëm. Kon ngëm dafay dolleeku, loolu la sunna wax, yaziidu al iman, yaziidu dafay dolleeku. Mu waxaat li yazdaadu imaana maa imaanihim, loolu Yàlla subhanahu wa taala defal leen ko ngir ñu dolleeku ngëm, dolli dolli sa lañ yoroon ci ngëm, maa imaanihim, lañu yoroon ci ngëm, ya borom bi tabaraka wa taala dolli leen ak ngëm. Kadalika walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Ay laayaat yu bare bare bari yoo xam ne dafay tegtale ne ngëm dafay yokku waaye dafay wàññeeku. Li koy yokku mooy topp borom bi tabaraka wa taala, waaye li koy wàññi mooy Yàlla subhanahu wa taala. Kadalika xadiisu Xandala bi mu ñëwee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko moom daal li muy yëg ci boppam mooy ne moom naafeq la, ndax bu toogee ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la muy yëg ci ngëm ak fi muy toll, niveau bi muy toll, bu demee kër ga dafay yëg benn faiblesse, bu jaxasoog njaboot ga ak soxna yaag, am na lu koy dugg loo xam ne dafay yëg ne moom daal bu toogee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa muy toll moo gën a kawe. Bon, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko, fekk Hanzala lu jiitu muy ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci Abubakar la njëkk a dem jàmbat ko lool. Abubakar ne ko lii ngay yëg man loolu laa yëg, nañ dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Biñ demee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu xamal leen ne bu fekkoon ni ngeen di toogee ci moom ak li ngeen di yëg ci liimaan noonu ngeen di continuer ci xaala boobu, malaaka yi dinañ saafoonte ak yéen ci mbedd yi ak seen kër yi, maanaam malaaka yi dinañ ànd ak yéen ndax fi ngeen toll ci ngëm di saafoonte ak yéen. Waaye nag nit ku du toll niveau boobu rek, déedéet. Moo tax mu ne ko walakin saa wa saa, yenn saa yi nga kawe lool, waaye yenn saa yi niveau bi xaw a wàcc, waaye da ngay góorgóorlu, da ngay góorgóorlu di saa su ne ngay góorgóorlu ci luy yokk sa ngëm, waaye di moytu di sori loo xam ne dafay wàññi sa ngëm, di ko moytu. Waaye nit ki ngëm dafay yokk, dafay wàññeeku.
Moo tax mu ne wa qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam: yaxruju min annaari man qaala laa ilaha illa allah wa fi qalbihi mithqaalu burratin wa xardalatin wa darratin min al iman, fa jaalahu mutafaadilan. Mu ne xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ëllëg yowmal qiyaama, képp ki nga xam ne xolam ba am na lu sa nekkoon ci ngëm ak lu mu néew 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 néew, ba toll ni aw fepp, maanaam ci burra. Burra mooy peppu blé, wala lu ko sax gën a tuuti xardala, wala sax lu ko gën a tuuti zarra, xorondom, ak lu gën a tuuti loolu ci ngëm newoon na ci moom rek, kookee nga xam ne da daan wax laa ilaha illa allah, maanaam ku gëmoon Yàlla subhanahu wa taala, daan wax baati seede yi ne amul kenn kun war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kookii yaxruju min annaar, dina génn sawara. Kooku du sax sawara dàkk, kooku du sax sawara dàkk, dina fa mës a génn. Moo tax mu ne kon fa jaalahu mutafaadilan. Ci xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na lii di liimaan mu nekk loo xam ne dafay rawante, nit ñi yamuñu si. Kon ñii bu fekkee am nañ lu toll ni mithqaalu zarra, ñii am xardala, ñii am burra, ñii am lu ëpp lool. Kon liimaan tollul benn niveau ci nit ñi. Waaye xadis bi des na si radde xawaarij yi, dañ leen ko waxoon sànq, alwaidiya, ñiy waral sawara dàkk ne duñ génn sawara, muy boroom kabair yi, maanaam ku def kabira ñu génn la ci diine. Loolu mu'tazila yi ak xawaarij yi ñoo ci yam ci àttey àllaaxira. Fii ci àddina lañu wuute. Xawaarij yi ñoom àtt ne kooku ne ab yéefar la, mu'tazila yi ne manzila bayna al manzilatayn, maanaam moom daal mi ngi ci wàccuwaay woo xam ne diggante liimaan ak kufur la. Génn na ci liimaan, génn na ci ak ngëm, waaye duggul ci ak kufur. Ñoom loolu la ñuy wax, génn na ci ak liimaan waaye duggul ci ak kufur, manzila bayna al manzilatayn. Xawaarij ñoom nee nañ déedéet, imma booy génn ci liimaan rek tàbbi ñi nga ci kufur, ku def kabira tàbbi nga ci ak kufur, maanaam weddi nga Yàlla subhanahu wa taala, te ëllëg yawmal qiyaama da ngay sax sawara dàkk, doo fa génn. Ñu soxor lañ, maanaam amuñu benn yërmande ci nit ñi, muy xawaarij ak mu'tazila yi. Ahlu sunna wal jamaa, yërmande gi nga xam ne moom la borom bi tabaraka wa taala yónni yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekkoon rahma, nekk koo xam ne rauf rahim, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala melale. Ahadis yi ak ahadisu shafaa nga xam ne fiiha radd ala alxawaarij, xawaarij dañ koy weddi, waxe ñu ne la xabar ahad la, affaire pas-pas duñ ko saxalee ci ay axbar ahad. Weddi li yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ahlul kabair, ne bépp bàkkaar bu dul bokkaale, te loolu alxuraan moo ko njëkk a saxal, ne Yàlla lim dul jéggale mooy bokkaale. Yàlla lim dul jéggale mooy bokkaale. Lu dul bokkaale moom borom bi tabaraka wa taala day jéggal ku ko soob. Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Borom bi tabaraka wa taala, Yàlla lim dul jéggale mooy bokkaale. Te bokkaale sax nit ki bu ko defoon tuub ko balaa muy dee, Yàlla jéggal ko. Yàlla amul lu mu dul jéggale, maanaam bu dee tuub am na avant dee wala avant gargara, li ñu tuddee gargara muy avant ngay janoog dee ak avant li nga xam ne mooy saa di taxaw. Moo tax borom bi tabaraka wa taala woote ci alquran, sant ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam na ko wax jaam yi: qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dunuba jami'a innahu huwa alghafuru rahim.
Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: yéen ñi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala mooy wax ak ñoom, samay jaam ngeen. Borom xam ne di wax ci laay jooju ne da leen a askanale ci boppam, yéen samay jaam ngeen, ibaadi, qul yaa ibaadi, yaa ibaadi. Yan jaam? Jaam yi nga xam ne asrafu ala anfusihim, dañu jéggi dayo ci tooñ seen bopp ci ay bàkkaar. Borom bi tabaraka wa taala woowul sax koo xam ne maanaam benn bàkkaar la def wala ñaari bàkkaar wala lim def ci ay bàkkaar bariwul wala rëyul, waaye ñi jéggi dayo, loolu mooy israaf, al israaf, ñi nga xam ne dañoo jéggi dayo ci defi bàkkaar, ñooñu la woo. Ñee moom taxul ñuy wax. Mu ne leen: inna Allaha yaghfiru dunuba jamian. Yàlla subhanahu wa taala, mu dëgëral wax ji ci inna, dafay jéggale mboolem bàkkaar yi, indi li ñu tuddee tawkiid, jamian, bàyyiwul dara. Boo waxoon rek addunuba sax ci alfaadul umumi la bokk, ndax jam muarraf la bi al, waaye mu gën koo dëgërale jamian, bàyyiwul dara, bàkkaar yépp la borom bi tabaraka wa taala di jéggale, même ashirk, même bokkaale, bu fekkee boromam tuub na ko balaa muy dee. Loolu taxoon ma ne la sànq Abu Talib lu jiitu muy génn àdduna, Yonent bi sax gaaral ko, yaa am xul foofu, bu ko waxoon loolu da koy jëriñ, ko waxoon da koy jëriñ. Kon fileeg nit ki maanaam janoowul ak dee, saa taxawul, borom bi tabaraka wa taala dafa ubbi bunti tuub, ba nit ki bu tuubee borom bi tabaraka wa taala jéggal ko. Moo tax laay jooju mu tëjee ko innahu huwa alghafuru rahim, moom borom bi tabaraka wa taala mooy jéggalaa koon di yërëmaa koon. Kon ahlu sunna wal jamaa dañoo gëm ne mboolem bàkkaar yi Yàlla da koy jéggale. Bu fekkee nag nit ki dee na te tuubu ko, Yàlla lim dul jéggale mooy bokkaale. Waaye même bu fekkee def na ay bàkkaar yu dul bokkaale, deewaaleeg moom te tuubu ko, bu boobaa taxta al machia la kama taqulu al xawaarij wal mu'tazila. Bu dee xawaarij yi la ak mu'tazila yi, ñoom dañ naan sawara war kooku warlul na boppam sawara dàkk ki dee ci bàkkaar te tuubul. Ahlu sunna wal jamaa dañ naan kooku day taxta al machia, mi ngi aju ci cooba rek borom bi tabaraka wa taala, in shaa gafara la wa in shaa azaba. Ndax loolu laay ji wax Yàlla ci laay ji borom bi tabaraka wa taala da ko wékk ci ak coobareem, ba mu ne inna Allaha la yaghfiru wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Te ma duna dhalika mboolem bàkkaar yi dañ fay dugg lu dul shirk, lu dul bokkaale. Borom bi tabaraka wa taala mooy jéggal ku ko soob. Kon ñan ñoo gën a yey ci nusuusu alkitaabi wa sunna baraw ahlu sunna? Maanaam kuréel yi, koo dem ci kuréel yi, koo dem ci kuréel yu réer yi, kuréel yi wuuteeg ahlu sunna wal jamaa, da ngay fekk ne amuñu benn lay ci alxuraan ak sunna. Ba la ñuy weddi li alxuraan di saxal, weddi li sunna di saxal. Ahlu sunna képp kott ngay fekk luñ la wax dangay gis nas aaya bu leer naññ mbaa xadiis di wax li wa ahlu sunna di wax. Ñu ne ki dee ci bàkkaar te tuubu ko taxtal machia, te loolu dafay dugg ci laaya jële. Ñaareel bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yaxruju min annaar, ñii dañuy génn sawara ak luñ mënti def. Buñ duggee sawara fii léeg ngëm Yàlla mi ngi woon seen xol ak lu mu tuuti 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 tuuti, na tuuti ba toll ni aw fepp ci xardala wala burra wala zarra, ngëm Yàlla nekk ci ñoom rek dinañ génn sawara. Ñee nag ne mukk, ñoom xawaari ji ak mu'tazila yi. Kon lii di mabxatul iman, buntu bi di buntu liimaan, mbokk jullit yi, lii la ci ahlu sunna wal jamaa di fas, lii lañ ci wax, wuteeg kuréel yu réer lii, kuréel yu réer yii Xawaarij yi nga xam ne dañuy takfiir, dañuy weddloo Yàlla jullit ñi, te weddloo gi ñu weddloo Yàlla ay jullit yoo xam ne nañ yi dañoo def ay bàkkaar moo tax ñu génn ci diine, te ñoom mucc ñu si. Ñoom ñiy wax naan maanaam yow boo defee bàkkaar bu mag da ngay génn ci diine, ñoom duñ tàbb ci ay bàkkaar yu mag. Bal takfiir, maanaam weddloo Yàlla koo xam ne yeewul ak wedd, loolu mooy la wala topp la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxul ci xadiis mu ne baatub kéefër képp ku ko adressé koo xam ne yeewu ko, maanaam yeewul nekk ab yéefar, yow nga adressé ko ne moom yéefar la, lu dul ne kàddu googu nga wax noonu dina dellu ci yow. Borom xam ne bàkkaar bay dellu ci yow. Même loolu borom xam yi li wér mooy duñu takfiir ka wax loolu de, ndax ñenn ñi mën nañ see déggee ne illa xaara alay, maanaam la mu wax ne kooku yéefar la, ñoom ñaar kenn yéefar la ci. Déedéet, maanaam bàkkaaru la mu def dina dellu ci kawam, kon bàkkaar la. Kon yow boo takfiiree ko warta takfiir, yow bu ñu la àttee sa àtte boobu, yow it génn nga, yow it génn nga. Moo tax xawaari yi maanaam seen pas-pas boobu nga xam ne ku def bàkkaar ñu génne la ci diine, dafa doy waar, dafa doy waar ba maanaam waliyaadu billah, yenn saa nga dégg ci ay mbir yu yéeme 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 yéeme. Fa la ñu nekkoon, am na si koo xam ne ci ñooñu la bokkoon, ba ñu arrêté woon ko ci ay mbir, mu nekk ci prison bi. Ànd ak ne foofu borom xam ne duñu leen bàyyi saa su ne, dañ leen fekk sax ci prison yi di leen li ñu tuddee munaasaxa ak di wax ak ñoom, di leen jéem a convaincre ci, ndax pas-pas la, dafa garaaw. Kenn ci ñoom waa ji da ko invité ci maanaam débat boo xam ne dañ ko doon télévisé. Moom nee na jàpp na réew ma kenn du fa jullit ku dul moom. Réew ma ba mu daj benn jullit la mooy moom. Gis na ñëpp, ndax imaam nee na ñii li ñuy def, ñii def da leen a génn ci diine, ku ci d'accord yow da ngaa génn ci diine, ku fa toog da ngaa génn ci diine, te moom ma ngi ci biir réew ma la. Kon dafa nekk pas-pas bu doy waar la. Léegi nag takfir googi mooy waral ñu jaaree fa nag daganal seen deret, comme ni mu tàmbalee ci jamonoy xawaarij ya. Lan moo tax ñu jàmmarloog saxaaba yi? La ko jiitu mooy dañ leen a takfir ba noppi, maanaam dañoo àtte ne ay yéefar lañ, te képp koo xam ne yéefar nga sa deret dagan na ci ñoom. Kon mbir yi maanaam ay étape la, jóguñu rek tuur deret, waaye lu jiitu tuur deret dañoo àtte seenu kéefar. Mu nekk lu garaaw, ñoo xam ne saxaaba yi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala da leen a gërëm ci alquran, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm leen, jubal seenu yoon, taskire leen lu jiitu mu fi jóge. Saxaaba yooyu nga xam ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen yar, aw nit ñoo xam ne ndax ñu bari ci xawaarij yooyu, bi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam génne àddina, maanaam ñoom gisuñu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, dajewuñu moom, ndax seen mbir mi ngi tàmbalee ci jeexantalu xilaafa Uthman, ba nañu tuuree deretu Uthman, Ali jël xilaafa gi jàmmarloog ñoom. Fan lañ jóge? Maanaam aw nit lañ ñoo xam ne dañoo jóge fu nekk, ay rumeur dajale leen, ñu am benn pas-pas bu bon ci saxaaba yi, di tuumaal saxaaba yi. Yow aw nit ñoo xam ne Yàlla leen gërëm, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jubal seenu yoon, ngeen ñëw di jël ay texte ci alquran di jàpp ne yéen a ko gën a dégg ñooña. Te Ibn Abbas loolu la leen wax, ataytukum min indi almuhajirin wal ansar. Bañ dajaloo nekk presque 12 000 personnes, jël seen ngànnaay taxaw war a jàmmarloo saxaaba yi. Ibn Abbas radiyallahu taala anhu sàkku ndigal ci Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu ne na dem waxtaan ak ñoom ci njekk, ndax Ali dafa pare woon pour jàmmarloo ak ñoom.
Ibnu Abbas ne ko te nga ma may ma dem waxtaan ak ñoom. Mu ne ko dama ragal boo demee ñii ak ni ma leen xamee ñu tuur sa deret. Mu ne ko may ma lool rek. Ibnu Abbas dem waxtaan ak ñoom. Bi mu demee lim leen njëkk wax mooy lool, ne leen ataytukum min indi almuhajirin wal ansar, xam leen ne muhajirun nag lansaare laay jóge, mooy magi saxaaba yi, ci ñoom laa jóge ñëw ci yéen, te amul kenn ci yéen ku bokk ci ñoom. Ñooñi nga xam ne alxuraan bi mu daan wàcc ñi ngi teew, ñooñi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen yar, ñu dégg diine ji di ko jëfee, yéen ngeen ñëw at ne ñooñu ay yéefar li. Xoolal ma lool. Mu laaj leen waaw lan moo leen metti ci amirul muminin di Ali ibn Abi Talib? Ñu ne ko nangam ak nangam ak nangam. Mu leen waaw lii ngeen wax ne moo leen metti ci Ali, ndax bu ma leen indilee loo xam ne ci téere borom bi tabaraka wa taala muy alquran ak ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam luy wane ne Ali moo nekk ci dëgg, yéen a nekk ci neen, ndax di ngeen ma topp? Am si ñoom ñu ne xankay ñun koy dëgg rek moo ñor. Ñeneen ñu ne déedéet, bu leen ko déglu, kii Qurashi la te Yàlla wax na si ñoom maanaam bal hum qawmun xasimun, ñu mën a dàgga sant lañ, bu leen kii ak moom wax ak moom. Ñu mujj d'accord nañ leen ko déglu. Mu jël seen loolu ñu doon revendiquer benn par benn di leen tontu ci alquran ak sunna ba 2000 personnes bàyyi pas-pas boobu ci ñoom. 2000, 2000 bàyyi pas, xam ne li ñu nekkoon ndekete du dëgg, ñu ànd ak Ibn Abbas dellu ci Ali ibn Abi Talib. Ña sa des nag dëgër ci seen pas-pas boobu. Saa su ne fitna bu amee noonu la, daf si am ñoo xam ne dañ leen a nax, am ñoo xam ne leerul si ñoom, am na ñoo xam ne fitna su tëb rek ñu jëkk tëb ànd ak moom. Waaye ba mbir yi leeree, alhamdulillah, ñi nga xam ne ñu amoon tajarrud lañ, nangu dëgg, ànd ak Ibnu Abbas dellu. Ña lankoon nag wow ci seen pas-pas booba, Ali ibn Abi Talib nag jàmmarloo ñoom, ndax ñoom dañoo jóg ngir jàmmarloo saxaaba tur seen deret. Si la jàmmarloo ñoom sa Siffin ak Nahrawaan, ba ñu rey si ñoom ña ñu rey ñoom xawaari ji. Kon seen mbir foofu la tàmbalee, seen mbir noonu lay woyee saa su ne. Aw nit ñoo xam ne dañuy jóg, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam melal na leen, boo xoolee seeni at, duñu ay mag, seeni xel matul, ñu jóg di wax lu gara, ay wax yu garaaw a garaaw a garaaw. Ci sunu jamono da ngay gis ñoo am dañuy jóg di dal ci boroomi xam-xam yi yu mag yi, naan ndax ñoom waxuñu dëgg quoi, maanaam ñoom borom xam yooyu li ñu waroon wax waxuñu ko, waxuñu dëgg, dañoo war a wax nit ñi dëgg, dañoo war a def nangam, dañoo war a def nangam. Ci maanaam jamono joo xam ne boroom xam-xam yooya maanaam bijjaaw nañ ci xam-xam, xam li ñu war a wax, xam li ñu war a def, di ko def ni leen ko Yàlla subhanahu wa taala sante, ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee, ñu teg foofu seen tànk. Waaye ñoom ñu ñëw jàpp ne ñoom ñoo nekk ci dëgg, boroom xam-xam yi dañoo ragal, dañoo ragal wala nguur da leen a yóbbaale comme ni leen koy tuumale ila axiri yi. Bu ko defee nag ñuy génn ci lislaam ay fatwa yoo xam ne ak di daganal, di takfiir ñi nga xam ne ñooy jullit ñi, di daganal seen deret ila axiri yi, ba fitna su rëy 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 xew ci waa lislaam. Te fitnatu xawaarij muy seen fitna, ñoom xawaarij yi, fitna gënu koo rëy ci waa lislaam, ndax kuréel yu bare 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 bari juddu nañ gannaaw Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye fitnatul xawaarij mooy ñi nga xam ne li tax ñu tudde leen al xawaarij mooy génn giñ génn ci mboolum jullit ñi, daal di beddeeku beru. Des na leen tudde alxaruriya, di ko nisba askanale barab ba ñu dajaloo woon foofee sa Xarura ca Kuufa, bi ñu génnee ci Ali ibn Abi Talib dajaloo foofu. Beddeeku googu ñu beddeeku moo tax ñu tudde leen xawaarij, mooy xaraju, dañuy génn ci.
Ci topp ki nga xam ne moo jiite jullit ñi, génn ci ak toppam, ne duñ ko topp, duñ ko déggal, wuuteeg la leen Yàlla subhanahu wa taala sant ci Alquran, wuuteeg li leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant ci nañu war a jëflanteeg ñi nga xam ne ñoo jiite. Bu fekkee njiit def na naka sudul noona, lislaam am na nu mu rëddee ne noona lañu war a jëflanteeg moom ci wàllu nasiha. Ñoom loolu lépp dañ koy tegee ne leen dem ak li nga xam ne mooy seen xamaas, dem ak li nga xam ne mooy seen tàngoor, di wax ya ñuy wax ak di def ya ñuy wax. Bu ko defee fitna su màgg a màgg a màgg a màgg dugg ci biir jullit ñi. Kon loolu bokk na seen pas-pas, takfir gi bokk na seen pas-pas. Te nee naa la takfir gi, maanaam seen problème bi ñu am ci mabxasul iman moo leen yóbbee ñu daganal deretu jullit ñi, moo leen yóbbee ñu génn ci topp njiitu jullit ñi. Kon jullit bi bokk na ci la ko war mooy mu góorgóorlu ci saa su ne di wéral pas-pasam, ndax mbiru pas-pas nekk lu dangereux ci nit ki. Bu fekkee ne wérul, lam ko mën a yóbbee, ndax xawaari yooyu da ngay fekk ne ñoom dañuy jàpp ne ci li ñu jàpp ñoom lii mooy dëgg, ñu ànd ak li nga xam ne ñenn ñi ci ñoom, ndax ay kuréel lañ ak i pàcc tamit. Booy wax ci wàllu kuréel yi, am na si ñoo xam ne maanaam ci wàllu sellal ak jaamu Yàlla nga fekk ñuy góorgóorlu, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Saxaaba yi waxoon na leen ko, ne leen ñooñu boo leen gisee di ngeen xeeb yéen seen julli ni ngeen di jullee, di ngeen xeeb seen woor ni ngeen di woore. Taxqiruuna salaatakum ila salaatihim wa siyaamahum ila siyaamikum, yaqra'uuna alquran, même nañuy jàngee alquran, koo si dégg si ñoom na muy jàngee alquran, da ngeen di xeeb seen bopp ci ni ngeen di jàngee alquran. Waaye njàng moom ñuy jàng alquran nee na la yujaawizu taraqiyahum, weesul seen put ya. Yamruquuna min addiin kama yamruqu sahmu min arramiya. Ànd ak loolu lépp dañuy génn ci diine comme ni balu fitt di génne ci fitt. Ànd ak loolu ahlu sunna wal jamaa, xoolal yërmande gi ma la doon wax sànq ak xawaari yi, ñoom ni ñu soxoree ci jullit ñi di takfir ñoom. Pourtant ñoom ahlu sunna dëppoowuñu ci takfir leen, ba li gën a wér ci wax ahlu sunna wal jamaa mooy ne xawaari ji duñu ay kuffaar, duñu ay yéefar, loolul ku def ci ñoom nag lu lay kéefarloo, waaye mujarrad fikrat xawaarij yooyu du la def yéefar. Ndax Ali ibn Abi Talib biñ ko laajee ndax bi mu xareek ñoom nangul woon jël si ñoom, maanaam seen alal yooyu, maanaam boo xaree li ñuy tuddee ganaim, butin yooyu ñuy jëlee ci yéefar yi bu ñu xaree, nangu koon jël, ndax dafa jàpp nañu ay jullit lañ. Même kuñ dem ba jekku la, nga daal di kii dala daan bàyyi. Biñ ko laajee da ne ixwaanuna bagaw alayna, sunuy mbokk lañ, ay jullit lañ, dañoo nag beew sunu kaw jàmmaarloog ñun, moo tax ñu jàm. Ndax même yow sa mbokkum jullit, lislaam may na la bu jógoon ngir jàmmaarloog yow ngir tuur sa deret, nga défendre sa bopp, nga défendre sa bopp. Même loolu bu demee sax ba yegg si mu ñàkk bakkanam moom, lislaam may na lool. Léegi nee na kon sunuy mbokk lañ, ay mbokk jullit lañ, dañoo beew sunu kaw ñu jàmmaarloog ñoom. Borom yi nga xam ne dañ naan ñoom duñ ay yéefar, bokk na seen tegtal waxi Ali ibn Abi Talib. Kon nga gis ne même ahlu sunna wal jamaa ñu ëpp si ñoom demuñu ci takfir xawaarij yi, duñu leen takfir. Loolu di wane yërmande nga ma la doon wax ne buntu bii di buntu takfir dafa nekk loo xam ne lu dangereux la, lu dangereux la. Moo tax boroom xam-xam yi wax ne yéefarloo nit ki dafa ami charte yu war a daje, am ay mbir yoo xam dafa war a dàqu. Gannaaw même charte yooyu yëpp bu dajee, am ay mbir yoo xam dafa war a dàqu. Loolu lépp bu dajee, boroom xam-xam yi daal di àtte ne kii léegi yéefar. Du lu yomb, du lu yomb. Dañuy tudd ashurut wal mawaani, Comme ni Cheikh Islam Taymiya rahimahullahu taala bamtoo ci ay téeram yu bari. Ahlu sunna wal jamaa kon noona la ñuy demee ci bunt bu mag bi di baabu al iman wa masalatu al iman. Waffaqa allahu aljamii lima yuhibbuhu wa yardaa. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.